Rahmatullah. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a kawe ci lislaam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu li nga xam ne mooy xéewalu dund li mu ñu may. Ndax tey jii kenn ku nekk xam ne ci lii ñuy daw nii mooy géej, mu doon lu yéeme ci li suñ borom bind, mu doon loo xam ne jaam bi ci yéegul muy daw rek yow xamoo li ci nekk. Ndax ñun kat bii mooy suñu première fois, waaye daf ñoo gën a delloo ci borom bi subhanahu wa taala, gën ñoo fàttali kan mooy borom bi, gën ñoo xamal li nga xam ne moom la ñu dikk ñu war ko bàyyi xel muy ëllëg yowmal xiyaam. Ndax kenn ku nekk day dina wéet ak yow ba nga defee ne yow rek la bind, te loo gis ci kaw suuf suñu borom subhanahu wa taala moom lépp. Moo tax boo dee xool ci nii ñuy doxe rek, kenn moomul dara, kenn moomul sax sa bopp. Kon doomu aadama bu fekkonte ne day ragal wala muy tiit, lii doy na sëkk ay kiimaan. Waaye ñu fàttaliku ne dañuy delluwaat ci moom, te bis bu ñëw duutu dellu si, te lu dem yegg na ci moom, xanaa lu dul ne leneen lu bees. Kon nañ leen bàyyi xel jaamu gi ñuy jaamu suñu boroom te bañ ko bokkaale ak dara. Nañ leen bàyyi xel gëm gi ñu koy gëm te duñ ko bokkaale ak dara. Waaye nañ leen bàyyi xel bu ñu demee ba fàtte ne ndax boroom bi subhaanahu wa taala moom day kiimaan la goo xamante ne bind na jaamam ñi de, waaye kenn ku nekk mi ngi lay gis lépp looy def, lépp looy jëf ci kaw suuf, suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi lay gis. Amul lenn lu koy nëbbu lu dul ne jaam bi topp ci sa ginnaaw de xamul li nekk ci kanam. Ñii ñu bàyyi ci ginnaaw xamuñu ñun luñ nekkee ci kanam, te lépp ñoo ngi ci kiimaanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñoo ngi jëm ci suñuy mbokk, mu xam ne mbokku lislaam rek moo man lu mel nii, ndax yii jéego ñoo ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, boole ko ci yëm yi gërëm, waaye may ñu ñu fekke lu bari ba yeggale mébét yépp incha allah fii ci àdduna, waaye waaje ko alaxira, te xam ne kullu nafsin saalihatul mawt, ba kon bu mos dund bu nekk da nga mos dee. Waaye ku xalaat lii da nga waaj wàccaay woo xam ne da nga bàyyiwaat sa xel kii di borom bi subhanahu wa taala, ne lépp lu ko soob rek loolu mooy am. Lii lu mu bindoon la ci ñun, bañ nañ ko bi ñu bokk gaal gi sax xamante wuñ. Kon loolu suñu jiitu na suñu juddu avant ñuy juddu ñun ñi. Kon mbokki jullit yi, foofu la ñuy bàyyi kaddu gi ba ñu yegg insha allahu, di ñaan buur bi subhanahu wa taala ñu yegg ci jàmm, dellu si waat ci jàmm, te jéego yi Yàlla barkeel ko. Di jaajëfal ñi ñu àndal ñëpp, macha allah, jërëjëf.